Benn conférence bu ñu doon def université, xele yu bari lool. Ma ne waaw, léegi yéen ñaata kilifa ngeen am fii ci université bi? Mu ne daanaka bâtiment bu ne am na kilifa, ab directeur, ab recteur, te bu fanaanee àll àddina tukki. Man leen romb naa benn université bu ñuy wooyee Xelkom, ay junne fa nekk yu toll ni yéen, ëpp leen doole, bu ngeen daje woon ñu duma leen. Benn directeur la ñu am, directeur baa ngay fanaani Touba, léeg-léeg du fa jaar weer, ñaari weer. Te bu nee salaamaaleykum, gis nga dongaam yooyu ceebu keccax la ñuy lekk, léeg-léeg du doy. Te buñ nee salaamaaleykum, xele yu ndaw yooya ku ko ciy nuyu, loo amoon, bu dee dërëm la, bu dee juróom la, da nga ko ko jox, te naa ko yal na nga fi yàgg te wér, yal na nga fi yàgg te wér. Loolu lañ koy ñaanal. Yéen ak seen gaa yi, dégg naa ci taabal liñ leen di teg, di leen tegal palaat yu neex, ndox su sedd ak pom ak yépp, te léeg-léeg ngeen saaga professeur bi. Kon am na yarkat bu ñëwul ci kër gi. Ab yarkat ba nekk fee ñëwul fii. Yarkat booba mooy yarkat bi dul gëdde. Yarkat booba mooy bi gën a yaru ki muy yar. Dafa yaru ba pare soog a yare. Bu la xoolee rek nga yaru. Mooy Cheikh Saliou Mbacké doon yar ay junni. Kere bu ñu fi bàyyi ko, radiyallahu taala anhu, xel koom yàggul. Kaamil yi nga xam ne mokkal nañu alquran ba bind kaamil, 2000 yu tegal 200 lañu ci diir bi mu am xel koom. Tey bu ngeen xaman ñaata boroomi xam-xam ñoo jógee xel koom di bind ay livre wala ñuy jiitee jàkka. Ndekete woo bi ñuy wax ni da doon bay gerteeg dugub, déedéet, xam-xam la doon bay. Xam-xam ba tey jàkka yi xam nañ ko, jumaa yi xam nañ ko, daara yi xam nañ ko, la fa doon ñore mi ngi ni gàññ tey. Loolu moo doon liggéey bi, yarkat boobu moo doon yare. Kon ndekete kenn du yare te yaruwoo, ku yaruwul du yare. Loolu moo tax ñi am doole ñépp Yàlla rocc seen wextan. Waaye xam ngeen ni giléem gi nii mu réyee di dund ak nun ci biir ëtt bi, te ngeen di nekk ci jàmm. Ngay ne mu tuuti, mais gaynde dafa tuuti, waaye tuutaayam bi moo ko indil wextan. Bu ñëwoon rek musiba am.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñu dugal nga mën koo suivre.
Khelcom Communication.